Alwabar jooju nag moo di ay gëléem, nga mel ne kawaru gëléem yi, kawaru gëléem yi, kawaru gëléem. Xam nga waa àll bi rek dañu yore ay gëléem di jël kawar ga di ci ràbb, yéen ci ràbb ci ay sër yooyu. Tax rek ahlul wabar ñu firee ko waa àll bi muy arab yi rek, arab yi rek, arab yi moom sàmm moytuwul seen mbir. Kon bu ñu nee ahlul wabar rek moo di waa àll ba.
Xaala wax Ibnu Ziyasin, Ibnu doomi Ziyasin mooy Sayfu, ndax dañuy wax Sayfu Ibnu Ziyasin moo tax mooy doomi Sayfu ne ko idaa wulida ndeem jureef na mawludun ab liir bi tihaamatu ci tihaama te bay nekkati fay nekk na diggante yaari mbaggam shaamatun am màndarga kaanat kon nekk la ñeel ko al imaamatu jiite ga ilaa yawmil qiyaamati bis penc. Te ne ko am na liir boo xam ne judd ci tihaama te am na xam dana am xàmmikaay ca diggante yaari mbaggam, kookee nag mooy doon yonante àdduna ba bis penc. Xaala wax Abdul Muttalib, Abdul Muttalib ne ko abayta bañ nga allah an rabbuka, abayta allah na dañ ko daan nuyoo buur boobu njëkk lislaam, mooy bañ ngaa dikkal looy rëbbu, mooy bañ wala boog bañ ngaa def loo xam des la ci rëbbu. Abayta allah na am nuyoo la woon. Ne ko laxat ubta dellu si nga bi xëyrin ci aw yiw boo xam ne ma aaba dellu si wul bii ak moom ahadun kenn. Falaw laa ijlaalul maliki bul koon ak màggal buur bi la sa altuxoo kon ma laaj ko xamaa walis li nga xam ne saar ko déy na ko ilay jëme ci man maa loo xam ne asdaad danaa dolli ko bii ci moom sorooral mbégte. Nee na mu ne ko ah yow day, mu ne Abdul Mutalib ne ko day wax nga yiw woo xam ne kenn mësuma ko wax, dama laa fonk de waaye kon ma fexe ba nga dolli ma ci lu ma gën a dégloo. Dañ ma waxee day mbégte de waaye suñ ko nag sag màgg rek ma laaj la gën ma ko leeral ba gën cee bëgg. Xaalat mu Ziyasin Ibnu Ziyasin ne ko haza li xiinuhoo mooy jamonoom am na fii ji nga xam ne yoonu def na ko jur moom aw xat wulida wala sax jureef na ko ba noppi. Yamoot day faatu abuhu baayam wa umuhu ak yaayam wa yakfuluhu te koy yar jadduhu maamam wa xamuhu ak bàyyi taxam waxat wajadnaahu te fekk nañ ko miraaran ay yoon wallahu te Yàlla baaxisuhu aji yónni la ko jihaaran ci njëmeer wa jaahilun te aji def na loxo ñeel ko mën naa ci noonu ansaaran ay ndimbal yoxisu ñooñ dana teddale bihim ci ñoom awliyaahu ay soppeem wa yudillu te muy toroxale bihim ci ñoom ahdaahu ay noonam wa yaftatihu te muy ubbi karaimal ardi way teddi suuf wa yadribu te muy door bihim ci ñoom annaasa nit ñi xan xorodin walis pegg yuxmidu day fay al addiyaana diine yépp wa yaksiru te muy damm al awtaana xiram ya wa yaxbud te muy jaamu arrahmaana Yàlla kese. Xawluhu waxam xakamun aji àtte la wa faslun te ak teqale la neexee ne xukkumun xukkumun ba tey wa amruhu te mbiram xasmun ak takku la wa xadlun ak maandu ya'muru day digle bil ma'ruf ci lu baax wa yaf'aluhu te mu koy def wa yanhaa te muy tere xanil munkari walis lu bon wa yubtiluhu te mu koy neenal. Dane ko ki ma lay junj day fii mu nekk nii waxtoom jot na benn nga xam ne léemu judd mbaa judd na ba noppi bi wax ak moom am ko wax fekk na boobu yonent bi judd na. Ne ko ki ma lay wax itam day doon jirim, day ñàkk baay ñàkk yaay, maamam nag ak baay mu ndaw rek ñoo ko yore waaye day fekk baay ma yaayam ñëpp moom génn àdduna. Ah te mu ne ko kooku day moom la Yàlla yónni te ñii dana sàkk ci moom ñu koy dimbale ñoo xam ne ah dana tax mu mën a teral ay soppeem toroxal ay noonam, dana tax mu mën a ubbi suuf si dugal fa diineem ji yees joojee, dana tax mu mën a suul diine yi ci des damm xërëm yi, waxam day dog ñëpp topp ko, day digle lu baax te di ko def, di aaye lu bon te di ko bàyyi. Xaala Abdul fa xaala te wax Abdul Muttalib, Abdul Muttalib ne ko taala yal na yàgg xumru ko sa dund wa daama te yal na sax mulku ko sa nguur waxalaate yal na kawe jaddu ko sa muur waxalaate yal na kawe jaddu ko sa muur waxasa te yal na tedd faxru ko sa ndam. Fa halil maliku ndax buur bi yasuru ni dana ma bégloo bi an yuwaddixa ci mu leeralaat fii ci moom baxdal idaahi lenn leeral. Abdul Muttalib ne ko ah sama xol di gën naa sedd, danga koy ñaanal ñaan yu mag yooyu ne ko waaw waaye ndax rek Sag mbaax man nga maa gën a dolli leeral. Xaala wax Ibnu Ziyasin, Sayfu mooy Ibnu Ziyasin, ne ko wal bayti ginnaa ci néeba di tunu bi bay boroomi buum. Tunub nag mooy buumi xayma, ay buum yu gudd lay doon ñu koy takki xayma yi. Dafa mel ne ci kaaba gi la giñ nag. Wala alaamaati ak tey borom màndarga ya, wa nusub ak xiram ya, boo tega nañ fa yi ñu jaamu ci jamono. Ne ko innaka naka yow yaa Abdul Muttalib, yow Abdul Muttalib la jadduhu yaay maamam min xëyri kadibin ci lu benn. Mu waatal ko ne ko ma dool la ci ne la kooku yaay doon maamam. Farrati rot Abdul Muttalib saajidan mbir mi aji sujud. Wa qaala te wax Ibnu Ziyasin, Sayfu mi doomi Ziyasin, ne ko irfa yëkkatil ra'saka sa bopp, talija sedd na sadruka sa dënn sa xol, waxalaate kay amruka sa mbir. Ah sasta ndax yëg nga shay an dara mimma ci li nga xam ne dakar tudd naa ko la ka ñeel la. Abdul Muttalib mi ngi ko ne yaay doon ko si Yasin ne yaay doon ko Sayfu ne yaay doon maamu nattali ma ko, dafa sujjóot. Sayfu ne ko ah sigil, xam naa sa xol sedd waaye wax ma rek kay, ndax li ma la wax defe ngeen sax du loo làmb ba daj ko, ndax du loo teg sa bët. Fa xaalate wax Abdul Muttalib ne ko ayyuhal maliku kaana nekk na lii di ma ñeel ibnun doom ju góor, kuntu nekkoon naa muhibban di aji sopp lahu ñeel ko, waxa dibante aji boof alayhi ci moom, mushfiqante aji ñëwante. Fa zawajtuhu te ma takkal ko karimatan jigéen ju tedd min karaa'imi xawmihi ci jigéen ju tedd aw nitam. Yuqaalu ko def na wax laxaa ñeel ko Aminatu bintu Wahabin ibni Abdi Manaaf. Fa jaat mu dikkee bi xulaamin ci as ngóor bay nekkati fay sos nekk na diggante yaari mbagam shaamatu mandarga fii nekk na ci moom kullu ma lépp li nga xam ne zakartu tudd nga ko min xalaamatin ci mandarga. Ndax maata faatu na abuhu baayam wa ummuhu ak yaayam, wa kafaltu te ma yar ko anaaman mi wa xammuhu ak baayam mu ndawam te muy Abu Talib. Abdul Mutalib dane ko ah li nga wax de moom daanaka luñ teg baaraam la, ndax damaa man doom ju góor joo xam ne ku ma bëgg la, ku ma yërëm la, ma tànnal ko jigéen ju baax ju ñuy wax Aminatu bintu Wahab. Yàlla def na nag am na ci doom sax, waaye Aminatu moom daa faatu, Aminatu itam faatu, noonu ma ko waxee. Xale boobu de léegi baayam nekku fi, yaayam nekku fi, man mi di maamam it maa ko yore ak baayam mu ndaw bi ñuy wax Abu Talib. Xaala wax Ibnu Ziyasin ne ko ne la fi naka li nga xam ne xultu wax naa ko naka ñeel la, kama xultu mi ngi mel ni ma waxee rek, li may wax daal moom ko waxee noonu la amee rek daal, li ma la wax daal noonu la demee. Fa fad wattul ibnaka sa doom bu góor bi, wax dara te nga wattandiku al yahuda yahudi, fa innahum naka ñoom aadaawum ay noon lañu la ñeel ko, wala yej xalate lu def allahu Yàlla lahum ñeel leen sabila wenn yoon xale yi ci kawam. It wi taxañalit maa li nga xam ne dakar tudd naa ko naka ñeel la doona xaawi lay raxti ci ludul yi lay kuréel allesina ñi nga xam ne maxaak ànd na yow. Fa inni naka man lastu déet man amanu may wóolu an tadxulahum mu dugg leen an nafaasatu kañaan an takkoona ci mu bañ a nekk lahum di leen ñeel ar riyaasatu njiit ga kilifteef ga. Fa yabxoona te ñuy sàkku lakka ñeel alxawaa ila ay yong, wa yan siboona te ñuy samp lakka ñeel alxabaa ila ay fiir, waxum te ñoom faaxiloona way def lañu wa abnaahum ak seeni doom. Te ne ko ni may waxee rek moom moo natt mu woon noonu lay amee. Kon nag sax sa doom jooju ngay wax muy sab sët nanga ko sàmm bu baax te moytu yahud yi jege ko, ndax yahud yi moom du nangu mukk ak feeñam. Te waaye li ma la wax nag danga koy nëbbu, ñi ànd yow sax buñ ko yëg, ndax damay ragal boo ko waxee ñu tàmbalee xëccoog moom ak xeetu xëccante ay darajaak yooyu daal tàmbalee feeñ, ko defee daal leen def ay noon, tàmbali laa wut, tàmbalee wut sa doom jooju ngay wax, sa sët boobu ngay wax, te xam naa loolu sax dinañ ci àggal faaw ñu def ko. Wala anni bul ko nag man xalamu danaa xam ne anal mawta naka deega mucc taaxi aji faagaagal la ma, anam aji jël la xabla mabxasihi ci njëkk ak yónneem, la sirtu kon ma dox bi xëy li ak samay fas war a jigi ak sama way leeru, mooy ñu dox ak tànk mooy way leeru, xataa asira ba ma mujj bi Yasrib ba ci Yasrib daari mahaajirihi muy këru ay gàddaayukaayam.
Naa nekk daari muhaajarihi muy kër ak gàddaayam. Ne ko man day damaa xam ne rek waxtu wa ko Yàlla yónni ba am ndigal jottali du ma fekk àdduna, waaye su fekkoon ne fekke naa ko danaa am, danaa li ma am lépp danaa ko boole ñëw fekk si ko kër gàddaay ga muy gàddaay muy ci Yasrib. Madina boobu Yasrib dañ ko daan wax. Fa inni naka man ajid danaa fekk fil kitaabi ci téere ba an naatixi bi aji tudd wal xilmi ak xam-xam ba assaabixi bi aji jiitu ne anna Yasriba naka Yasrib daaru hijrati yi mooy këru gàddaayam wa baytu nusrati yi te mooy néegub ndimbalam. Walaw laa anni mun ko nag naka man aqihi danaa ko fegal al afaati ay gàkk wa ahdaru tamit wattandiku xale ci moom alxaahaati ay gàkk la axlantu kon ma feeñal ko xalaa xadaasati sinnihi ànd ak ndawek atam wa aw taatu te ma dëggloo aqdaamal xarabi ndëggal arab yi xaqibahu tistanam walakin ni waaye man saarifun aji wëlbati laa ilayka jëme ci yow zalika loolu xan taqsirin walis ak gàttal min ni ci man bu man ci ki nga xam ne maa ak ànd naa yow. Dane ko fekk naa ci téere yi ñu bind ci ne Yasrib googu ma wax mooy doon këru gàddaayam te fa la ko Yàlla dimbalee ba diineem ji taxaw. Ne ko damay bañ nag su ma ko daal di waxee fi saasa ñëpp dégg ko daal dal ci kawam, li noon ragal ci ay noonam ak ay bañam ak ñi ëpp bëgg dara daal dal ci kawam lépp daal di indi ay coono, loolu laa ci bañ. Moo tax ma wax la ko yow dong ak àgg sax ci ne la bul ko nettali ñi nga xam ne ñoom nga àndal sax. Suma amara topp mu digal li kulli rajulin ñeel gépp góor minhum ci ñoom bi xashrati abudin ci fukki jaam wa xashri imaayin ak fukki jébéer soo di ñu diwe ñuul wa xamsati artaali fiddatin ak juróomi ritluy xaalis wa xullatayn ak ñaari koddaay min xulali yamani ci koddaay yamani wa kirshin des na jàng fa karish wa kirshin ak ndab moom loo at nit luñ feesal xambaran ci xambar. Wa amarate mu digal li Abdul Muttalib ñeel Abdul Muttalib bi xashrati adhaafi zalika ci fukki duubali loole ci fukki ñaar ci loole. Wa qaala te mu wax lii xam nga ndegam moom buur la te dañoo ñëw di ko ndokkee si ci ndam yi moom ñoom mboolem délégation bi àndoon kenn ku ci nekk dalaa jox fukki jaam yu góor ak fukki jaam yu jigéen ak juróomi ritlu xaalis ak ñaari koddaay ci koddaay yemen yooyu le jox la ndab lu fees ak xambar. Abdul Muttalib nag moom mu jox ko fukk ci loolu la mu jox kenn ku ne ay fukk ci loolu la ko jox, li mu jox kenn ku nekk ñooñu mu ko far jox fukk ci loolu. Ne ko nag ida xaala ndem jot na alxawlu at mi fa am bi ini nang ma xibaar bi maa ci li nga xam ne yëkkoon dana am min amrihi ci mbiram. Ne ko nag bu at mi matee nag ma wax lu xew ci mbirum kooku ma lay wax. Falamma xaala ba ayee alxawlu at ma fama xaala ayut alxawlu at ma mooy at matut xataa maata ba faatu Ibnu di yesin sayfu muy doomi si yesin moomu. Aha, nee na laata at may dee rek far sayfu moom faatu. Fakaana nekkoon Abdul Muttalib Ibnu Hashim, Abdul Muttalib yaqul di wax ne yaa ma'shara Qurayshin, yéen mboolem Quraysh, laa yaxbituni bu mañee rajulun waaye minkum ci yéen bi jasiili xataayil maliki ci aji dijji mayu buur bi, ndax fa innahu naka may googu li muy réy ilaa nafaad jëm na ci jeex. Walakin waaye yaxbitu ni damay ñeekay bi maa ci li nga xam ne yëpp xaa dana des li ñeel ma zikruhu ak tuddam wa faxruhu ak ndamam wali xaq bi ak ñeel samay sët. Nee na daa wax mbooloo ma naa leen bu leen ma ñee ci li nga xam ne moom la buur bi may ci alali àdduna, ndax loolu day jeex rek. Am na leneen loo xam ne kay te dafi des ñoo koy fàttalikoo muy sama ndam di ndamu samay doom ba faaw, loolee moo ma tañee. Léegi nag fa isaa xaalu ndem wax na ne loxo ñeel ko ne ko ma zaaka muy loolu, xaalu mu ne leen sa yazharu xalsat naa feeñ bax da xiinin ci gannaaw ab diir. Xam nga bu leen ne bu leen ma ñee ci alal ji ma may, ñee leen ma ci li nga xam ne day saxal sama tur ñu koy fàttaliku mu doon sama ndam maak samay sët bu faaw, te nangu leen koo leeral. Saa ñu ko laajee mu ne leen dana feeñ ngeen gis ko, sa yazharu bax da xiinin. Wa fi usdul xaaba nekk na ci téere bi ñuy wax usdul xaaba ne an na sayfub na di yesin naka dayfub na si yesin adraka jot na annabi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wa axbaar tamu xibaar.
Dafay def xoo boo fi defee xoo nag nday ma axbarahu te xibaar ko jadduhu maamam ji Abdul Muttalib. Waaye dafa mel ne dafa doon rek ci cosaan wa axbara te mu xibaar jaddahu maamam Abdul Muttalib Abdul Muttalib bu nubuwati Muhammadin ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dafa mel ne mool bi jëm def axbarahu rek waaye wa axbara jaddahu Abdul Muttalib daal loolu la. Usul xaabu moom daa wax ne Sayf ibn Siyasin fekk na yonente bi ba wax maam Abdul Muttalib ne ko kii de Muhammad mii de ab yonente la, ne ko sa doom sa sët bii de ab yonente la. Maanaam mel ni sax fekk mu yónni ko bu wér, waaye kon lii daanaka du wuteeg leen su ndax mooy Sayf ibn Siyasin fekk na jamono yonente bi ba wax maamu Abdul Muttalib ne ko sa sët bii de ñuy wax Muhammad ab yonente la doon. Kaanat nekkoon na al yaman yaman taabixatan di aji topp lil xabasa ñeel xabasa fa karihata sib ahluha ñoñ waa yaman xukmahu sinu àtte ñu waa xabasa. Wa naxada te jóg Sayf ibn Ziyasin listirdaadi xarsi abaayi ngir delloo si nguurug ay baayam. Fa saxaate mu dox la dal imperatoriyati fa nguur ga ar rumaniyati gi ko jóg rumaan li shaddi asrihi ngir dëgëral kàttanam. Fa waaye réussirut maanaam amu ca ndam. Faltajaate mu wéeru ila malikil fursi jëm ci buuru Faris. Fa amaddahu te mu tëbb ko pijayshin ci ab xare. Fa xaaraba te mu xareek alxabashata waa xabasha yi. Wan tasara te mu gàññe xaleha ci xabasha. Wa qatala te mu rey waaliyaha jaraafam ja. Allati ja nga xam ne kaana nekkoon yudd xaa fi booye masruqan masruq. Wa dalika loolu xawaalay sanati 575 miladiya. Loolu mi ngi toll woon ak atum 575. Wa yuwaafiq dana dëppoog alxaama at ma allasi ma nga xam ne tuwufiyat faateef na fii ci moom Aminatu Amina ummu rasulillahi mi ndey yonente Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na daal ñu bëgg a weddi mbirum li ñu la nettali ci ne bu Sayfu jëlee nguur ga waa Màkka demoon nañ di ko siyaare ji di ko ndokkeel ba mu nettali leen ba mu nettali Abdul Muttalib mbirum yonente bi daal ñu ko bëgg a bind di ko weddi. Muy ne loolu mën naa nekk ndax Yaman waa Abasa dañ ko notoon ci doole. Waa Yaman nag moom wax dëgg Yàlla bëgguñu woon waa Abasa dara, naqari woon nañ ca amoon dara. Sayfu moomu nag fexe ba delloo si nguuru baayam mooy fexe ba jëlaat Yaman ci ñoom. Njëkk naa def sax ci waa Room, nguur gu réy gi nekkoon ci Room bëgg ñu dimbali ko ñu bañ. Mu daal dem ci buuru Faris. Buuru Faris nag moo ko joxum xare, mu wëlbati taj ci waa Xabasa, gañe waa Xabasa, rey seen kilifa ga, daal di féetewaat nag pal gi. Te loolu mi ngi xawoon ci 575, te at moom sax moo tombeek mi Aminatu mi yaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faatoo. Kon fa falay saxu naak déet muy nekk foofu ixtiraadun genn dingat wala genn contre xalaa dahabil wufuudi ci demuk délégation yi al arabiyati yi ko jug arab li tahni at ibni Diyasin ngir ndokkeel ibni Diyasin minal wujhati ci anam gi ak taarixiyati gi ko jug histoire. Adif dollil ila zalika jëm ci loolu ne anal waajiba naka waru garoo yàq di day atte day sàkku xalaa ru'asaa'il xarab yi ci kilifa arab yi bi zalika ci loole li xaraabatihim ngir seenu jegeñaale wa jiwaarihim ak seenu dëkkaale wa ishtiraaki masaalihim ak bokkaale ak seen intérêt ak tijaariyati yi commercial yi ko jóg commerce. Li annahu ngir naka ñoom kaanu nekkoon nañu yar xaloon ni laxas ilal yamani jëm yaman li tijaarati ngir commerce fi chita yi ci jamono yi façon chita kama kaanu nañu nekk woon yar xaloon di laxas ila shaami jëm saam sayfan jamono été jamonoy cooro. Nee na jërul ñu bëgg a weddi naa mbir mi amutoon, maanaam waa Màkka demuñu woon di ndokkeeli Siyasin Sayf ibn Siyasin. Nee na loolu mëtta weddi ndax bu dee ci wàllu histoire xel nangu na ko bu baax, ndax da ngay gis ne ndegam kilifa arab yi sayfu arab la ne ñoom ñu amul mbokk amul dëkkaale am itam ay jote ci wàllu jaay jënd, ndax gis nga ñu ne bu dee jamonoy sedd waa Màkka dañuy dem Yaman dafa jaay ko jënd, bu dee jamonoy tàngaay ñu dem Saam. Loolu lépp dana dëgëral ne kon bu Sayfu nangoo nguur ga dàq seeni noon ba faluwaat ñu war a mën a dem ndokkeel ko. Waqad tarada kontar na al ustaazu wel ustaas bi ñuy wax wel ala sixati xissati ci Wéru xisa bi al mutaqaddimati bi aji jiitu minal wujhati ci anam nga ak taarixiyati gi ko yëg histoire.
Maanaam ku ñu wax al ustaas, moom professeur bi ñu wax Will, moom loolu ñu nettali da koo bëggoon a weddi. Loolu ñu nettali diggante arab yi dem di ca Zayd ibn Siyas di ko ndokkeel ak xibaar boobu daal ci wàllu histoire moom da ko bëgg a weddi.
Mu ne fee nag ne wa fii ma nekk na ci la nga xam ne sharaxahu leeral na ko al ustaas ustaas bi nga xam ne ñu tuddee Parsiwel nekk na ci raddun ak delloo xalaxtiraadihi ci kontaram li annahu ngir naka moom asbata saxal na inhisaamal xabashati dawug waa xabasha li awwali maratin ñeel yoonu njëkk fi sanati 575 miladiya wa in kaanat ak doonte nekkoon na lam tutrat daqiifu ko nihaiyan définitivement, maanaam nihaiyan ci lu jeex tàkk minal yamani ci yaman illa sanata 597 miladiya. Nee na boo xoolee li nga xam ne moom la beneen ustaas, beneen professeur bi wax Percival wax, nee na tontu na waa ji jéem a dingat xisa boobu, ndax nee na xisa bi mëtta dingat ndax at moom ñu wax muy 575 ca la waaye man njëkk dàq Éthiopie, Éthiopie daw. Doon ci sax bëgguñ ci ne booba la mbirum Éthiopie jeex tàkk, ndax si mbir moom mi ngi jeex tàkk ci atum 597. Waaw, waaye neen teewul moom bi ñu njëkkee dàq moom ci at moomu la 575. Xam nga mën na tegtal ne kon loolu amoon na, waa Màkka dem fekk Sayf ibn Siyaasin ndokkeel ko. Amal ustaas ndaal ustaas bi ñu wax Muweer, fa innahu naka moom lam yastati mënut takdiiba zahabil wufuudi weddi demuk délégation yooyu wa mahum ten ànd naa ñoom Abdul Mutalib allasi ma nga xam ne kaana nekkoon na waxta isin ci wooyu waxtu xaakima Makkata di kilifa Makka, mënu ko weddi taksiiban ak weddi baatan gu egg dok. Bal li fi nekk xaala wax ne ne innal xisata naka xisa bi tashmal dina làmboo mubaalaxaatin ay ëppal katiratin yu bari fii maa ci li nga xam ne taxal la ko dana aju bil ixbaar yi ci xibaar ga xani nabi ci yonante bi almuntazari bi di bu ñu néggani ko. Nee na ustaas bi ñu wax mu wér moom mënta weddi, maanaam weddi wu wéer ne loolu amoon na, waaye day wax ne nag am na luñ ci waxaale ci biir di wax naa ca bañ demee di ko ndokkeeli te leen wax mbirum yonante bi feeñ bi ñu koy xaar muy ñëw ci kanam. Loolu la wax nañ caa wax yu bare bare yoo xam ne ëpp ëppal la, maanaam nañ ko waxee demewu na ne weddiwul sax moom xis boobu wér wér, waaye neen dañ caa wax wax yoo xam ne daal lañ ciy wax mu aju ci ne yonante bi dana feeñ, ñuy wax ne nettali nañ ko fa, nañ ko dégg woon léegi Sayfu wax ko Abdul Mutalib, te lu wax ne moom lu ñu ëppal la ëppal la ba yokk ci lu amut. Wa haza lii maa mooy la nga xam ne jaxalahoo def na ko yartaabu muy sikki sàkk fii ci moom, loolu nag moo tax mu dem bay xaw a jëfi jaaxa ci loolu. Xalaa annal mutatabiha ànd ak naka aji toppatoo li siirati ñeel doxalin wa ñi ñeel jaar-jaar ba an nubuwwati bi ko jóg yonante yejid dana fekk ne anna haadihi l qissata naka bil qissa laysat faridatan du aji weet, laysat faridatan du aji weet fii baabihaa ci buntam min haysul ixbaar ci fum fi xibaar, min haysul ixbaaru ci fum fi xibaar bi rasulillahi ci yonante bi Yàlla wi
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, daa wax ne maanaam koo xam ne yaa ngi toppatoo sira yonante bi, loolu ñu nett li du la jaaxal ndax danga ko gis fu bare bare. Moo tax mu ne yeji dana fekk ne anna haadihi xissa naka bi la xissa laysat faridatan du aji weet fii baabihaa ci buntam min haysul ixbaaru ci fu fi xibaar bi rasulillah ci yonante bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa innama naka la nga xam ne axbar xibaar na bi ci moom sayfun sayfu Abdul Mutalib xaalahu fekkoon na mu wax ko Baxira li Abi Talib ñeel Abi Talib wa xarafahu te fekkoon na mu xam ko Salman al Farisi, Salman bokk ci Faris, wa adaahu te fekk na mu siiwalan ko axbaarul yahudi fóore yahudi mimma ci li nga xam ne sanu naa xalsat nanoo sonne xalsat nanoo jublu di zikri yi ci tuddam mu fassalan mbir mu lu ñu teqale fi kitaabinaa ci sunu téere bi haza bi insha allahu taala. Ena boo
Maanaam loolu benn professeur bi di dingat bi ci des tam mel ni mënu koo saxal, weddiwu ko bu wér waaye mënu koo saxal, nee na daal koy xaw a dingat moom it. Nee na loolu moom kuy toppatoo jaar-jaar yonent bi du la jaaxal.
Xibaar gi ñu xibaar ne yonent bi dana feeñ njëkk muy feeñ, loolu moom boo koy toppatoo di nga xam ne lu amoon la te siiwoon na, ndax loolu Sayfu ibn Ziyasin wax Abdul Muttalib fekkoon na Bahira waxoon ko Abu Talib, te fekk na Salman al Farisi moomu xamoon ko, fekk na naka noonu fuuri yahood yi tamit siiwaloon ko. Te loolu sax nee na bu soobee Yàlla daañu ko wax ca kanam ci sunu téere bi, ki jébbalug maanaam tuubug Salman al Farisi rek moom doon wute yonent bi ak ay mbiram di ko gëstu ba àgg ca, dañ ko leeral bu soobee Yàlla.
Wala allama ndax lee la nga xam ne axbara xibaar na bi ci moom Ibnu Jiyasin Sayf Ibnu Jiyasin Abdul Muttalib kaana nekk na minal asbaabi di bokk ci sabab yi allati yi nga xam ne jaxalat def nañu Abdul Muttalib yukrimu muy teral annabi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wa yaqulu te muy wax li awlaadihi ñi ay doomam ida naxaw ndem bëgg nañoo soril rasulallah yonente bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam xan majlisi yi walis ab jitaayam li sixarihi ngir ak ngoneem, wanaa leen daawoo bàyyi leen ibni sama doom bi, wallahi giñ naa ci Yàlla inna lahu naka ñeel na ko la sha'nan mbir. Daa wax ne yaakaar naa ne li Sayf ibn Siyasin wax Abdul Muttalib ci mbirum sëtam bi di Muhammad, nee na xëy na looloo taxoon su Muhammad masaa toog ci laltaayam bi te doom yi bëgg ko toppale naa ko toppal, wanaa leen bàyyi leen ko sama doom ji xamu leen ko waaye dana mas a amee mbir, waaye mbiram dana mas a rëy. Xëy na kon li ko Sayf ibn Siyasin xibaar tax mu daan def loola. Inna tifla naka xale ba as-saxiira bi ndaw dal mustaqbali bi boroom ëllëg ëllëg mooy avenir alazim ji aji màgg tazharu dana feeñ xale yi ci moom ayatul azamati màndargay màgg wa zakaay ak ñëw mun do noxoomati azfarihi diirub nooyuk ay weyam. Nee na xale lum ndawe ndawe bu fekkee nar naa am ëllëg daraja, maanaam bu ëllëgee bu fekkee nar naa tekki dara rek, nar naa am cër bu fes rek, lu mu doon doon gone nga daal teel a xàmmee ci moom mbir moom, maanaam loolu day tàmbalee feeñ ci moom nam nar a màggee ak nam ak yeewute ga muy amee, nga daal di xam ci moom ni moom mi bu ëllëgee dina amee mbir. Loolu nee na xale yépp ci maase. Wa yakunu dana nekk la ñeel ko jaazibiyatun doole ji xëccee xaasatun ji spécial mooy ji ràññiku tuma yisoo jul dana ko ràññeel xan saa'iril atfaali walis mboolem xale yi. Man li fi nekk tuma yisoo dana ko ràññeel xan ixwaanihi walis ay bokkam wala xan ixwatihi walis ay bokkam ida kaana ndem nekk na la ñeel ko ixwatu bokk. Wa yakunu te mu nekk mahbuban di ko ñu sopp mufaddalan tey ko ñu gënal ala xayrihi ci ko dul moom ay nama xàlla fu mën di wàcc. Nee na xale boo xam ne bu doonee mag dana ràññee ko, day daal teel a feeñ ci moom. Day mel ne sax boo ko gisee la lay xëcc ba nga jàpp ko téye ko, mooy la lay xëcc ci moom ba nga bëgg ko topp ko, lay tax nga bëgg ko sax doo ko tey. Waaw, nee na faaw bu àndi gone nga gis mu amee màndarga moo ko ci xàmmee, bu amee bokk nga gis mu ràññee ko ci mbokk ya, da nga gis nañ koy bëggee moom ci bopp ak nañ koy fonke ak fu mën a dem rek des na fonke mbokk ya ci des. Wa haza te lii huwa moom sha'nu xuzamaa ir rijaali mooy mbirum mooy màggi góor ñi, kama talaw naa nanu jànge min siyarihim ci seeni jaar-jaar. Neen loolu du Muhammad dong sallallahu alayhi wa sallam, mboolem nit ñu màgg ñi ngay jàng seeni jaar-jaar, ku ci ne ba doonee gone rek daal ne teel a feeñal màndarga moo xam ne ku xam dara xam ne kii bu doonee mag dina tekki, xam ne bu doonee mag dina nekk ku ñeeme. Kaana nekkoon na Abdul Muttalib jaddu rasulillahi maam yonente Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, yarxaahu di ko sàmm rihaayatan ak sàmm xaasatan koy aji ràññiku, wa yusiruhu tem koy gënal ala awlaadihi ci ay doomam bi sababi tilkal jaadibiyati ci sababas Boobee doole bay xëcce wal xadamati ak màgg ga alkaaminati kay aji bu fii ci moom mun ci sixari dirub bam dee ndaw. Nee na li nekk ci yonante bi ci lu ci Yàlla def moom la nar a feeñ bu ëllëgee, moo taxoon rek Abdul Mutalib mi maamam fonke woon ko noonee, mu gënal ko mboolem ay doomam, gënal ko mboolem ay sëtam ak lu doon doon gone. Wa haadihi alxazamatu gile màgg kaanat nekkoon na tas daaru di dolli ko wuduuxan ak leer kullama tara saayu jëmee ci màgg wa kabirate mu màggee. Nee na sax mbirum noonu mu doon def mbir mi feeñ ci moom dafa gën a di dolli ko, ñu ko gën di xam lu mu gën a màggee rek li Yàlla nar feeñal ci moom gën di fés, ñu koy gën di gis ay tegtalam. Waxat sabata sax na mimma ci la nga xam ne rawaahu nett na ko asahabatu sahaaba yi ne anna rasulallahi naka yonante bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam kaanat nekkoon na loxo di ko ñeel jaazibiyatun doole juy xëcce xaribatun ji aji yéeme moo ci tumuranke. Fa kaanoo nekkoon nañu yuhibbuunahu di ko sopp mahabbatan cofeel faa'iqatan ko aji kawe.